Mbokk yi, ñu ngi leen di baax, di leen siyaar baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Waaw, comme ni ñu ko baaxoo def rek, ñu seet mooy waxtaan ci ñu dolli ko ci sa diine, di ko dolli ko ci ànd bi nga xam ne sëñ bi da di ab jullit day am ba noppi, nit ki day doon ab jullit ba noppi, ñu doog a soxlawaat ci moom jaayante. Day mel ni jaayante gannaaw bu nit ki doonee ab jullit ba noppi la jaayante doonaat beneen mbir, muy jëblu gi mu Sëñ Tuubaa andi. Ndax yonent bi suñu doon na ko wax ci Alxuraan ne ko: "Izaa jaa'aka al-mu'minaatu yubayyi'naka." Jullit way gëm yu jigéen yi buñ ñëwee di jaayante yow, ñu xam ci ni kon jaayante ginnaaw bu nit gëmee ba noppi la dikkaat dolli ko wàcc. Waaye nit ki mën naa doon jullit kese kese rek, léegi di jullit, di woor, bañ a aju ci benn sëriñ bu ko neex. Waaye nag jaayante dafa am lu muy tekki. Jaayante li muy tekki mooy ñëw fas ak sëriñ bi ngir gën a dëgëral sa diggante ak sa borom. Ndax comme ni yonent bi, ni Yàlla wax yonent bi ne ko: "Izaa jaa'aka al-mu'minaat", way gëm yu jigéen ñi bu ñu ñëwee yu bàyyi nag di jaayante yow, alaa allaa yushrikna billaahi shay'an, mooy dañuy jaayante yow ci ne duñu booleeti Yàlla ak dara. Loolu mu ginnaaw bu ñu gëmee ba noppi lañ ñëw ni ngir jaayante. Wala yasriqna, bu ñaareel bi mooy dañuy jaayante yow it ne sàcc dutuñu ko def, dañ koy bàyyi. Wala yazniina, dañuy jaayante it ne duñu njaalooti. Wala yaqtulna awlaadahunna, duñu rayati it seeni doom. Daan am doom ju jigéen def ko gàcce, gas ko di ko suul. Ginnaaw bi ñu duggee ci diine rek ba gëm Yàlla ak yonente bi, ba wax ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, la Yàlla digle jaayante. Jaayante nag mooy gën a fasaat sa loxo, gën a dëgëralaat fas yéene topp ndigal yi ak bàyyi tere. Wala yaqtulna awlaadahunna wala yaatiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna. Loolu ñu ko fi dégg mooy jigéen ji sëy ci biir kër, maanaam fexe ba indil borom këram doom joo xam ne borom kër gi juru ko. Loolu mooy buhtaan. Loolu lépp dañ koy jaayante, duñ ko defati. Wala ya'sinaka fi ma'ruf. Daa mel ni bu yooyu meree dugg day jër te yàgg. Daa mel ni amul musiba nag. Xaw ma leer na. Wala ya'sinaka fi ma'ruf mooy te duñ la mooy ci lu baax. Mu ne ko juróom yii daal buñ ko nangoo. Allaa yushrikna billahi shay'an, wala yasriqna, wala yazniina, wala yaqtulna awlaadahunna, wala ya'tiina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna, wala ya'sinaka fi ma'ruf. Juróom benn yi buñ ko nangoo jaayante, fa bàyyi'uhunna, na nga jaayante yi sax. Kon sëriñ bi mu andi lépp mbirum diine la, waaye nag dafa mel ni beneen mbiraat la ngir muy day mel ni solu doonu militaire, maanaam gën a dëgër laat, dina yu gën a dëgër diine yi boo nekkutoon ci ay loxoom dara, day mel ni moom lañuy jaayante. Moo tax daanaka moom ci boppam moo waxoon ci Moussa ak Sëñ Fall bi leen mbaa jébbalu ngeen, dañ ko xam ne leen lii fi nekk jébbalu koy may joxe sa bopp. Moom moo jëkk a woote jébbalu ko moom sëriñ. Mu mel ni kon bi loolu amee, jaayante boobu dafa am benn tomb bu am solo bu ñu bëggoon a waxtaane tey jii, dolli ko ci ngir muy dëgëral loolu yi, muy dëggal dëgg. Dëggal boobu yi mooy sart bi jëkk ci ak murit. Sifaatu saadiqil muriidi bi ixtisaar arbaatu. Sëriñ dafa wax ne ba doon lim meloy murit saadix ñeent la. Ba ci jëkk mooy as-sidqu fi mahabbati cheikhi abat. Ba ci jëkk mooy dëggal ci sopp sëriñ bi. Waaye nag ñaareel ba it summa imtisaalu amri haysu warat, te mooy ndigalam it fu mu bawoo nga topp. Bu ñetteel bi mooy wa maahu salabul ixtiyaar. Salabul ixtiyaar mooy bañ a tee tànnal sa bopp. Léegi moo tax bu ñu xasee ba jaayante dugg ci biir yoonu Sëriñ Tuubaa, maanaam dañuy xool ak tànnam ñu di ko tànn, waaye tànnale suñu bopp nag bu ñu ko defee bu boobaa day mel ni am na benn sart bu ñu xëtt ci sart ci suñu bopp sart.
Mooy dootoo tànnal sa bopp, léegi biir tànnu Sëñ Tuubaa ci ngay dugg. Moo tax daanaka boo gisee ñuy waxtaanee maqaamaat yaqin yi, lañ ci jublu lépp mooy ñii woote ci diine bari nañ, waaye cadre tasawuf bii Sëñ Tuubaa woote woon ak lan moo di tasawuf, moo tax daanaka sunu njàng dañu ñu jël ko jëmale ko ci foofu ngir bëgg nit ki bañ a génn biir njàngaleem Sëñ Tuubaa, te mooy léegi tasawuf. Te boo génnee rek danga gis ñeneen ñu la ni tasawuf bokkul ci diine ci far sax mu jeex. Waaye nag ci biir njàngaleem ci Sëriñ Tuubaa moom lay wax ni muy ay jikko rek daanaka. Moo tax sax daanaka man li ma gën a tànn ci waxtaan bi mooy ñi nga xam dañuy wax ci tasawuf nangam te daanaka di leen déglu maam di leen tontu sax dama koy moytu. Damay bëgg jikko yi tasawuf jàngale woon rek man ma jéem caa nekk di ko leer, bu ko defee di dund ci loolu. Ke jógee feneen nag yor ay xelam dina ko sànni. Léegi li ma ci Sëriñ Tuubaa digal mooy wala xat amurru ala laimi yasubbuni fa aifu summa aqul la yaani. Mu ne mën na maa romb nit ku bon mu di ma ŋàññi, waaye damay wax ni xaj na waxuma keneen la jublu. Yàlla day rafetal ni xaj na jublu maa wax. Waaw, waaye li Sëriñ Tuubaa di wér wér ak ngir tasawuf li muy wér wér wér, am na ñoo xam ne dañuy bind di woote ci diine di jaamoo Yàlla sax weddi tasawuf, ñoom ak jaamu Yàlla lañ ko jàpp sax. Waaye ne kon sidqu fi mahabbati cheikh aw li njëkk ci melo murid saadiq mooy dëggu ci sopp sëriñ bi. Ñaareel ba ndigal li fu mu bawoo rek, buy neexal, buy naqaree, bu lay bégloo, bu lay merloo, bu la arrangé, bu la arrangé, lépp comme ndigal la rek. Léegi topp ndigal xay su war au moins ko salabul ixtiyaar, bañeete tànn sa bopp mooy li ma wax. Salabul ixtiyaar li husni zannihi, ngir rafet goo rafet njort ci moom day tax du bëgg ci tànn sa bopp. Te sëriñ moom li ñuy rafet njort ci moom dañu ko woon dara, dañu ko won nii nga xamante ni daanaka day weesu sax martaba rafet njort, waaye yaqin la, martaba yaqin la ñu am ci ni yoon yi mu jaar li mooy yoon. Wa tarku li i'tiraadi mutlaqan mooy bàyyi critique ni sëriñ bi du am dara looy jàpp ci biir di ko critique. Loolu tax mu ni wala wa tarku li i'tiraadi mutlaqan wala bi baatin, donte ca biir la sax critique bu biir sax doo ko def, maanaam sa léppam dalay doy. Kon sidqu boobu mu mel ne dëggu boobu rek, dëggu nag boroom xam-xam tasawuf bi li ñuy wax ni am ñetti mbir yoo xam ne ñooy ànd duñ tàggoo: dëggu ak sellal ak muñ. Ñett yi ñuy ànd, benn mën na bàyyi sama nit ki mënta dëggu te sellal amul, bu sellal amee bu sellal nit mënta am te mënta wut. Ñett yi ñooy ànd toujours duñ tàggoo: dëggu ak sellal jëf ak muñ. Muñ mooy tax léegi ñaar yooyu mën ko. Dañuy wax sax ni dëggu mboolem maqaamatul yaqin yi tuddoon ci tasawuf, bu ci ne rek dëggu mënu caa ñàkk. Buñ ne tuub bu dëggu du sotti, muñ gi bu dëggu du sotti, dëddu àdduna gi bu dëggu du sotti, sàmmonte gi bu dëggu bu amul du sotti, tawakkul dëggu mënu caa ñàkk. Naka noonu alxawfu war rajaa yëpp fokk nga dëggal ragal bi nga ragal Yàlla, yaakaar gi fokk nga dëggal. Maanaam day dëggu daal benn point la boo xam ne day ñëw di ànd ak mboolem maqaamaat yi, ndax maqaam bu ci rek dëggu dañu caa soxla. Moo tax martaba bi gën a kawe ci maraati bi gannaaw bu ak nubuwa jàlle, dëggu moo la koy may. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni dénk naa leen ngeen di dëggu, aleykum bis sidqi fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra la yahdi ila al jannati. Daal dénk naa leen ngeen di dëggu ndax dëggu dana yóbbu ci al birr, njëkk. Birru nag baat la boo xamante ne mooy mboolem jëf yu baax yi. Dëggu dana yóbbu ci lu baax, te lu baax loolu boo ci nekkee moo la yóbbu aljanna. Daa cee teg nag wala yazaalu al abdu yasduqu wa yataharra sidqa xatta yuktaba inda Allahi siddiqa. Nit ki du dañ di dëggu di nattale ak dëgg, jël mu nattale ak dëgg bañ bind ko fa Yàlla mu doon siddiq. Siddiq boobu nag mooy martaba bi sës ci martaba nubuwa, ndax suñu borom dafa ci Alxuraan ulaa'ika allaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiin. Nga xam ne gannaaw bu ak yonent jàllee, martaba ba ca sës doonul lu jomb kenn, jamono bu ne doomu aadama bu ne mën na ko am. Waaw, martaba bi sës ci nubuwa léegi muy bokk ci siddiqoon ya.
Léegi ku ne rek jombul kenn. Ku jàpp ne mën naa am te sàkk ko te góorgóorlu ci ñaan ko Yàlla, mën ngaa am martaba bu yonente yi jàlle nga sës rek te mooy siddiq la. Te jaar ci dëggu bii moo koy maye dëggu. Bu yàggee ba yàgg nag mooy tax suñu borom bind nga doon siddiq. Saadiq mooy dem ba mu yàgg ba mu dëkk ci moom, mu doon siddiq. Moo tax yéen tamit dénk naa leen ngeen di dëggu, ndax dëgg day yóbbu nit ci albirru, albirru di yóbbu nit aljanna. Daal di wax nag waaye wa iyyaakum wal kasiba, dee leen moytu wattandiku seen bopp ak fen, ndax fa innal kasiba yahdi ilal fujur, fen day yóbbu nit ki ci ak kàccoore, wa innal fujura la yahdi ila naar, te it kàccoore day yóbbu nit safara. Dëggu day yóbbu nit aljanna, waaye fen yi day yóbbu nit safara. Daal ni walaa yazaalu rajulu yakzibu wa yataharra kasiba hattaa yuktaba inda llaahi kazzaaban. Nit ki du dañ di fen di fen di fen di fen ba buñ bind ko fa Yàlla mu doon ab fenaako. Li nga xamante ni nit dañuy dëggu di dëggu di dëggu ba àgg ci lu mu waxati buñ ne diwa ko wax ñu ne wax ñu kon wax dëgg. Noonu la nit di mën a fene ba nga xam ne dinañ dem ba buñ ne diwa ko wax ñu ne wax ñu bu ci sonn, bu ci sonn sa bopp ndax wóorut. Loolu mooy ñi kuñ bind fa Yàlla mu doon siddiq, ñëpp dañ koy seet ba saa bu waxatee ñu ne ginnaaw moo ko wax dëgg. Kuñ bind fa Yàlla mu doon kazaab day wax, day dem ba saa bu waxatee ku ko dégg ni kooku daal ay waxam dafa wér. Yàlla na ci Yàlla musal. Hattaa yuktaba inda llaahi kazzaaban. Moo tax daanaka xadis boobu ñu ma jëkk a tudd muy xadisu Kaab ibn Malik boobu day dugg si ci buntu sidq boobu, dëggal boobu, ngir loolu ma waxoon ne bi yonente bi demee ba ñëw dama doon xalaat ci sama xel lu ma ko war a lay, ba mujj ma dem ba mujj mboolem lay yi ma jàppoon naa ci sama xel, ma jàpp naa ko wax dëgg rek. Bi ma ñëwee bi ma nee ndax waajoo woon ba jekk lu la tere dem, nee na ma ne ko su ma toogoon ci kanamu kenn ci nit yi àdduna bi dama koy wax bu mu ci meram naa ko, waaye damay bañ su ma la waxee lu dëgg Yàlla wàcce aaya Alxuraan dama ci gàcce. Wax dëgg bés bu ma mas a dem tey jii laa gën a maa dem, du dem wax dëggam. Ba mu waxee dëggam yonte bi ne am naa xalaata faxat sadaqa, kii mu wax na dëggam daal ne toogal ba Yàlla àtte daal ci yow. Bañ toogee ñoom ñett ñooñu ñu embargo leen, kenn dootu waxate ñoom, kenn dootu jëflante ñoom, ba dëkk mujj xat ci ñoom, ba aaya bi Alxuraan bu wàcce da leen tàgg. Léegi mooy laqad taaba llaahu ala nabiyyi ci wax wal muhaajiriina wal ansaar. Ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane ko lii de dëggal gu ma la dëggal moo ma ko may, kon fas naa yéene dootuma waxati kenn lu dul dëgg ci àdduna bi. Nee na daal bi ma ko waxee yonent bi léegi ni ma Yàlla natoo ci dëggal gis ma ko ma toog. Kon dëggal moom li mën a may nit, waaye ña fenoon nit ba Yàlla wàcce ay Alxuraan dana gàcce gàcce. Moo tax loo aaya bu xadis boobu day dugg ci biir dëggal boobu. Naka noonu jëmmee sëriñ bi ci boppam it li mu daan digle rek mooy dëggal ko. Sëriñ bi si lay nekk fii ci xarit bi ne dafa am ay taalibe yu mos a am jafe-jafe ak ñeneen bañ porté ko plainte. Ne bañ ko woo mu dem wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko demal wujji waaye fexeel bul wax lu dëgg. Mais sëñ bi ne ko demal wujji waaye fexeel bul wax lu dëgg. Mun nag baat boobu mu ma wax ba ma demee bañ ma laajee man leen lii ngeen di wax dafa xaw ma ko ci ndax yëgu ko te ay taalibe ñoo amoon jafe-jafe ak ñeneen, waaye xawma ci dara jooju ma wax te muy dëgg ci moom. Nee na cere lépp woyof, dëgg boobu mu jaar ci lépp woyof. Am na ci moo koy faral di nettali soxna Aïcha radiyallahu anha day wax ni yonent bi daan def saa bu masaan di bëgg dem xare, ñun jigéen ñi dañuy tegoo ay bant, ku ci bant bi dal ci kawam mu war a ànd ak yonent bi ci xare boobu. Mu wax ne benn bis bant bi dal ci sama kaw ma war a ànd ak yonent bi ci xare boobu. Bañ demee ba xare bi jeex, yaakaar naa xasootul Muraysi lay doon suñ ko jaawale. Bi xare bi jeexee nee na ma génnoon di def doxi xaajatul insaan. Nee na bi ma demee ba dëpp sama càq réer moo ma di ko wër, bi ma koy wër nag far guddee ba bañ takk ba xare bi jeex ñu takk seeni bagage, takk bagage yi ba ñëw jël berkende bi mu daan nekk, berkende bi lu mel ne ab xayma lay doon boo xam ne sax day ànd ak tegu gileem bi nga xam ne dañ koy jël teg ko ci kaw gileem bi daal dem. Mu ne booba diis ma woon diisaay boo xam ne su ma nekkee ci biir su ma ci nekkul dinañ ko mën a xam te it seenu maandu te mayu leen ñuy murit xayma bi xool ba maa ngi ci nekk ma ci.
Ko ñëw rek teg ko ci biir daal ci gone bu jigéen. Nee na bu ma ñëwee xool, gis ma, dégguma ko wax. Nee na ma woote, ma jooy ba sonn ba nelaw. Waaye ba mu jooyee ba nelaw, fajar la yeew. La ko yee, saxaaba yi di ci am koo xam ne moom tam du daan des gannaaw ngir am yéene képp ku fi bàyyi dara ci bagage baa nga rotle dara sa gannaaw, mu mën ko jël indaale. Yéene ñu jël laa am. Te gis naa ne ba mu séenee luy ñuul ci biir miir yi fajar gi noonu, mu jàpp ni bagage bu fi wàcc la. Mu ñëw ba jub ko, muy soxna Aysa, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Daal kii suñu yaay. Soxna si ne nag kàddu inna lillahi jooju moo ma yee. Benn baat waxuñ ci maag moom loolu, mu yeesal gileem mu waral ñëw. Waaye bi ñu ko indee, gone gu jigéen gu fanaan àll am ko xëy ni ci fajar gi ni ñoo xëy teg moom teg ko ci kaw gileem, loolu xel yi di daal di ñaaw. Ñu daal di leen di tuumaal, ñoom daal ñoom kenn mucc ci sa morom, ñu coole daal leen tuumaal tuumaal. Ay soxna Aysa ne yëguma dara. Léegi nee na mu nekk ma daan ni ma daan def su ma mosaan tawat nii, ni ma daan tëdd kopp kopp rek mu di ko daj ci man. Dañu daan gis naa dama tawat siburu, waaye daanaka day ñëw taxaw ci bunt bi rek, daal di naka ngeen daal taxaw ci bunt bi am daal mun ma waaye fàtte, waaye fi yëguma dara. Ba benn su ma sàkku ci moom ne ko dama bëggoon a dem te suñ kër, mun waaw nga nee na ma dem suñ kër ba tey dégguma, yëguma dara. Nee na ma ànd ak benn ngoon, ma ànd ak sama bàjjen muy dox ajatu insaar, am lu ko fàkkatal, mu daal ni yàlla na diw tuskare ni ta'isa fulaan mistah. Nee na ko abajjan li nga wax léegi diw moom fekkoon xare Badar, nga di ko saak, nga di ko ñaan. Nee na mu ne ma xanaa kooku déggoo li mu lay tuumaal? Nee na ma ma tuuma. Nee na mu wax ma ko, ma ne ko nit ñaa ngi ma tuumaal li ci dëkk. Nee na mu ne ko ñi ngi la koy tuumaal, waaye nag jigéen bi sëy ci këram, borom këram gën ko fonk ci ñoom, gën ko fonk ci ñoom yor ay wujjam, lu ne mën nañ ko ko tuumaal, waaye loolu mën na naqari. Waaye loolu mun ma ko dégg ba rankoñ gi mënatu sa dog bu dégg bëccëg mu jël ndax jaaxle, xamutoon loolu, kenn xalaat ko. Waaye nee na noonu laa doxee ba benn bis ma continué ci loolu. Benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy si, te yonent bi wax yu gi dafa arrêté. Maanaam Yàlla wax ko ci dara daal. Te it suñu borom ni mu daan doxee ak moom mooy wax yu gi daf koy wax yu leeral ko xay bu ni, waaye bu wax yu gi ñëw nag du xam dara nag, nit lay doon. Moo tax la muy man mooy diisoo di laaj ba xam lu ciy xalaat. Moo tax foofu gëmin wu leer lañ ko gëmoon ngir xàmmee nañ nubuwa bi ak yonent bi bu dee nit ki. Moo tax bu nubuwa gi ñëwul ba muy diisoo ñoom it du leen jaaxal, dañu xam nit la. Te bu nubuwa gi ñëwee bañ xam ne ak nubuwa duñ ko nattale. Mu diisoo ceeg ay nit, wax nañu diisoo daje Seydina Ali ne ko lu ci xalaat. Soxna Aysa ne ko Seydina Ali ne ko daal da ko yërëm ci coono yi muy sonn ak di jaaxal. Mu ne ko jigéen ñi dul moom bari na, coono bu jigéen bu toll Yàlla tegu mel ni daf koo junj bëgg mu bàyyi. Loolu si dégg. Am na seeneen soxna su mu waxal ni ko noo loo xam ci moom, mu ne ko sa waa kër ñii daal lu lenn lu ñaaw xaw ma, xam naa daal moom ñu gën la yéesaa ma lay togg nelaw fa sax ba jur geeg ak ginaar yi ñëw di lekk lu ñu togg, waaye lenn lu xamul ci. Waaye soxna si ne yëgu ma dara ba benn ma toog sama néeg yaay, Abubakar toog, yonent bi xëy si fa. Bi mu xëysee ñëpp toog ci daal ne ma Aïcha, li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def, nangu ko te jéggalu Yàlla, ndax Yàlla ko bari njégal. Dana ma ne sama yaay tontu ma yonent bi, nee na ma amul woon tontu. Ne Abubakar tontu ma yonent bi, ma amul woon tontu. Nee na ma ne ko su ma nee maa ko def, danaa tuumaal sama bopp, du ma def. Su ma nee def moo ko du ngeen ko benn sukkandiku, waaye bu ma mën a sukkandiku daal lu dul fa Yaquuba sukkandikoon, muy fa sabrun jamilun wallahu almustaan ala ma tasifun. Léegi bi ma wax loolu nag gën a am lu ma naqari, continué di jóg. Waaye nee na bi ab diir rek bi fi yonent bi daan jóge, wax yu gi ñëw leer juróom-ñaari weer lépp lépp dafa arrêté. Nee bi wax yu gi ñëwee, yonent bi daan def wax yu gi ñëw, bés bi lu mu sedd sedd day ñaq, bés bi lu mu sedd sedd day ñaq, mu jékki-jékki soppiku ñaq tooy xib, ñëpp ñu tekk xam wax yi bi muy waaj wàcc. Bi mu wàccee ba jeex, mu muuñ daal dama xaaye sa bégal ndax Yàlla setal na. Nee na sama yaay dama jugal dem ci wetu yonent bi. Nee na ma ne ko déedéet, su may sant Yàlla laay sant, ndax su ma setee moo ma setal. Waaye du wàcc ndax koy setal daal di wax ni Inna allazina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa tahsabuhu sharran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba mina ism. Mu daal di xam ne ñi nga xamante ne ñoo dóor dóor bi, kenn ku nekk ñoom la nga fàggu ci bàkkaar war nañ la ko teg, nga xam ne mboolem ko ca laaloon ci tuuma ji dañ daal dóor 80 yar. Waaye ci saxaaba yi baax gi ñu baaxoon ak ñu daan doxe ci ak dëggu ak yar seen njaboot ci ak dëgg, am na ku ñuy wax Abu Ayyub al Ansaari, soxnaam bi ko wax ni ko, dafa wax ni ko dégg nga li ñuy tuumaal soxna Aysa? Mu ne ko dégg naa ko, da nga ko gëm? Mu ne ko dégg naa, da nga ko gëm. Mu ne ci Yàlla, mu ne ko ndax yow loolu ñu ko tuumaal da nga ko def? Mu ne ko xalaatu. Mu ne ko soxna Aysa la gën, yonent bi ma gën. Ginnaaw yow xool gi ci sa bopp ba xam doo ko def rek, léegi Aysa la gën fuuf, te man mi la yor yonent bi ma gën fuuf. Kon di ca jéem a jàpp dara sax ëpp na. Wa kuunu ma'a saadiqiin. Dëgg boobu ñu dëgg woon ci Yàlla ñor leen, ñu am ci ak ngëm, ngëm bu dëggu nii boo xamante ni dañ ko gëm ba ci soxna yonent bi façon bu mel noonu lañ gën a gëm gën a boobi ne mu beru seen bu yonent bi doon nit kese kese, waaye loolu wax yi moom nekk na ci. Moo tax soxna yonent bi ñu ko laajoon ni ko kan ci noonu moo lay jëkk a fekk si, mu ne ki ci gën a gudd ab loxo. Waaye ñu jàpp ni kon loxo bu gudd xaj ñu dem ci miir ba di natt seen loxo, ñu doon kii gën a gudd yaa ko wax. Waaye ginnaaw bi def yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee, soxna si ku jëkk a fekk muy Zeynab bintu Jahsh, daf ci gënoon a tabe, ñu xam ne kon guddub loxo bi tabe la ci jublu, waaye du tuuti loxoy saahir. Waaye dëddu àddina bi nekkoon ci moom, moom soxna soosu, moom soxna Zeynab moom, Umar ibn Xattaab jamono bi futuhaat yi yaatoo ba alal ji bari ci baytul maal, dafa diisoo ak saxaaba yi boo xam alal ji ñu ci def, kenn ku ñu joxe xalaat ba am ko jox xalaat mu ko man demoon naa barab sàmm mooy ci réew yi saam yi, waaye ñoom nañuy doxe mooy dañuy liste nit ñi def ko ay catégorie, nee na ñu ne ak lim ñu leen solde bi ñu leen war di jox mu toll. Léegi mu sukkandiku ci xalaat boobu daal di liste muhaajiroon yi, lansaar yi, ñi jëkk a jébbalu ak ñi gën a jege yonente bi. Noonu la ko programme ba nga xam ne soxna yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku ci ne jox na la 10,002, ñoom ñoo ci ëpp ci alal ji ñu sedd. Waaye 10,002 yooyu bi ñu ko yëtee soxna Zeynab bintu Jahsh, dafa wax ni Omar daa baax, waaye lii ñeneen sama mbokk yi ñoo ma gënoon a yaay fii, mu jox leen ko ñu di ko séddale. Ñu ne ko déedéet, lii sa cër la yow képp. Daal di subhanallah, daal di wax ak kii ni ko utal ak morso nga muur ko ci, mu utal morso ñu muur ko ci. Mu wax xale bi naa ko dugalal si loxo, mu dugal loxo, mu tibbal, mu tibbal, mu ko yettal waa kër Baru Sàmm. Di ko def noonu, di ko def noonu, di ko def noonu, bañ jàpp ni da nga jax, ñu ne ko waaw, ñun dañu suñu am suñu loxo. Ñu ko muree mu des 80 yi tegu tuuti, mu leen ko loolu muy seen bànneex. Waaye dafa daal tàll ay loxoom ñaan Yàlla ni Yàlla may ko Omar gi bu ma fekkati. Nga xam ne ñoom loolee leen suñu doon waxoon ca ni la ni woon Yonent bi: qul li azwaajika in kuntunna turidna al-hayaata ad-dunya wa zinataha fata'aalayna umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamilan wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara al-aaxirata fa inna Allaha a'adda lil muhsinaati ajran aziiman. Ba mu ne Yonent bi neel sa soxna yi bu fekkee àdduna taaru bu àdduna lañ bëgg, ñun ñëpp mën ngaa ñëw ñu fas leen ñu dem wuti àdduna. Bu fekkee nag Yàlla lañ bëgg ak ëllëg nag, léegi ñu toog ñun ñëpp ñu jaayante nag xam nga ëllëg ëllëg lañ bëgg. Waaye loolu bu ñu daan dund ba àgg ci kooku, bi mu jotee may gi, bi mu ko seetlee ba mu jeex, dañ Yàlla bu ma fekk, Yàlla bu ma fi may. Mu mel ni dëgg boobu ci wut suñu borom rek ak wut ëllëg ak dëggu ci ak ngëm, dëggu ci ay jëf, dëggu ci ay wax. Imam Xasaali dafa am dëggu juróom benn xaaj la ñuy xaaj. La ci jëkk mooy dëggu ci sa iraada, sidqul iraada, sa yéene nga dëggu ci. Ba jël si dëggu ci ay wax, di moytu wax lu dul noonu. Bu ñetteel bi mooy dëggu ci say jëf. Ay jëf ni mu amee dëgg noonu la amee loolu noonu. Mën nay jëf jëf yoo xamante ni du dëgg woon, jëf jëf ci, waaye dëggu it ci dogu, sa dogu gi nga dogu jëm ci Yàlla nga dëggu ci. Dëggu it ci fas yéene matal dogu boobu.
Dëggu it ci maqaamaat yaqin yi nga fas yéene dugg benn fa laaj juróom benn dëgg yooyu lañ soxla ci martaba dëggu boobu. Kon loolu mooy li jot a teew ci àll boobu. Ñaan Yàlla mu def.